Chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgg.
Ayca.
Wax yu bëri.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloo ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay daanaan, waaye tey ñu toog ak suñu frère koo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, mu yàgg jàkkaarloo ak Sénégalais saa su ne, ànd ak le champion Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Tey nag ñu dalal ko parce que ne seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan.
Borom sama copain, borom daamaraas yi.
Mais maa ngi lay ziare ci kaw noonu, borom
Damay jaay ay daamaraas quoi. Sama copain moo koy jaay, sama copain mooy jaay daamaraas yi. Xam nga.
Waaw.
Di wax gars yi ñuy laal ci daamaraas yi parce que am na solo trop.
Fan sa xarañ yi ah.
Waaw.
Waaw.
Xam nga, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Univers Info ak Sénégal Buzz 221. Loolu moom, xam nga, sama site la quoi.
Dëgg la.
Xam nga, di leen ñaanal jàmm. Xam nga, di nuyu suma sëriñ Maam Thierno Ibrahima Fati Ndaamal Daaru, di ko nuyu, di ko ñaanal wér ak njabootam yëpp. Xam nga, di ko ñaanal Sénégal, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin waay.
Di ñaanal sunu mbokku njaago yi nga xam ne ñu ngi jóge ci Popenguine bi. Di leen wax ñoom lépp lu ñu fa ñaan rek yàlla na ko suñu borom nangul. Xam nga, ñu fekkee koy at yu bari ñoom tamit. Xam nga, di ñaanal ñi tëdd fii, di ñaanal suma maam ak képp ku fi tëdd ak bépp waay dawlu. Xam nga, yàlla neen suñu borom yërëm te yéexee ñu. Xam nga, te xaare leen àjjana. Caabi féete ginnaaw, yàlla suñu borom génnee foofu. Parce que man moom mën naa ne dama fa bëri ay mbokk. Waaw, caabi féete ginnaaw dama fa bëri ay mbokk. Xam nga, du ma toog benn fan, ñaari fan yu ma déggantewul ak ñoom. Xam nga, di leen nuyu ñoom ñëpp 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 ñëpp. Xam nga, rawatina Cale, xam nga, ay ñoom Malle, xam nga, sama gars yi ne ci biir yëpp yëpp yëpp, xam nga, ak xam nga, ak ñoo xamante ne sax bëgguma tudd seen tur, xam nga.
Dëgg la, dëgg.
Maa ngi leen di ñaanal suñu borom génnee leen foofu te may leen wér tamit. Waaw. Di leen nuyu, di leen dalal jàmm, di nuyu tamit sama gars yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci parking bi. Xam nga, di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Medoune. Xam nga, bàyyi ma kenn, yaaram.
Yaaram.
Moo ko tegee foofu rek, xam nga.
Gars yi dañ
Nuyu naa ñëpp ak samay xarit, xam nga, waa Parcelle. Di nuyu tamit suma doom bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak njaboot bi yëpp.
Macha Allah, Papis, si kàddu nuyoo yu am solo yooyu noonu rek, comme ni ñu koy waxee man ak yow. Waaye tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci lamb. Waaye tey laataa maa gën a dugg ak yow tuuti rek ci lamb, dafa am bés boo xamante ne da nga ko woote woon. Sénégal yëpp mën naa ne wuy si la, muy bésu cant gi nga xamante ne at mu jot da nga koy def. Ren ni mu mel, naka la la def?
Waaw, xanaa di ci am contentement bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que mooy li ñuy wax rek, tey nga woote ñun ñii wuy si yombul. Li ñuy wax naa mën nga louer chaise, louer bâche, louer lépp, mais nit kenn mënu leen louer. Xam nga, damay santaat képp koo xamante ne teew na fa ak képp koo xamante ne jël nga sa dërëm, xam nga, wala sa ñaar dërëm def ko ci. Maa ngi lay sant bu baax a baax. Sama man samay cant moom du ma def ay carte soutien, du ma def dara, xam nga. Mais am na ñoo xamante ne xaaruñu loolu quoi. Dañuy ñëw yëkkati seen ñàkk, xam nga, ci jour ji, xam nga, même bu dee 100 francs, 200, ñu yëkkati ko, xam nga, teg ko sa loxo. Ñoo xamante ne sax donte, xam nga, ñoom la neex rek, xam nga, ñu jëkkati seen dërëm, xam nga, def ko ci. Xam nga, loolu dafa nekk geste bu nice. Xam nga, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di sant suma grand bokkum, xam nga, Ousmane Sy, xam nga, di sant ñëpp ñu ci jàpp. Xaarim Jower tamit, xam nga, parce que dafa def geste bu ma touché. Xam nga, Xaarim Jower dafa man dama jékki-jékki rek, xam nga, gis message, xam nga, mu woo ma, xam nga, ne ma, xam nga, maa participé ci lii, te xam nga loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk, xam nga. Bon, mu nekk geste bu ma touché quoi. Waaye xam nga, di ko ñaanal jàmm ak njabootam yëpp. Waaw, di ko nuyu, di nuyu tamit ku ci mel ni Pape Aline ñu nekkandool foofu, xam nga, di nuyu ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Dafa am benn affaire bu ma jaaxal. Seen diggante moo dépassé foofu wala seen xaritoo moo dépassé foofu? Muy yow, muy moom, kàddu gërëmande sax du faral di jub seen diggante. Xamante bu ëpp la wala muy yàgg Modou buy gërëm day flash, mais yow it booy wax da ngay flash. Lu waral?
Waaw, parce que defuma ak moom dara pour séntu ci ay gërëm wala dara. Man Modou, lu ma koy defal rek dama koy def te Yàlla tax, séntuwuma ci dara.
Dara, dara, dara. Waaye dama koy def rek.
Ñu bëri mën nañ jàpp ni kii day jéem a ut polémique, mais léeg-léeg nit yente day jege jege boo xamante sax ñu bëri dañuy xalaat lu tax tudd diw, waaye nit.
Waaw, man nag moom, xam nga, man nag bu dee côté man defuma dara di ci xaar mu tudd ma. Déedéet, xaaruma sax mu tudd ma, wallaahi. Damay def lu may def, dama koy def te Yàlla tax, def ko ak xol, xam nga. Donc xaaruma ci retour. Donc loolu dafa gën a fort quoi. Xam nga tey am na ñoo xamante ne waaye am na ñoo xam ne loolu la ñuy xaar peut-être, mais man xaaruma loolu quoi. Man xaaruma ci Modou dara, dara, dara. Du gërëm, du xaalis, du dara. Li may xaar chaque jour ci moom, xam nga lan la? Mooy mu teg ma fi ma ko teg kese. Bu ma fa defee, bu ko defee rek, ñu nekk si jàmm, du ñu am benn problème. Loolu rek lay xaar ci moom.
Te yaa ngi fa ci moom, mi ngi fa ci yow.
Ah.
Te yaa ngi foofu ci moom, mi ngi foofu ci yow. Kon
waaye man ak Modou dañuy toog, xam nga ne mën nañ toog ay weer weer duñu gisante.
Xam naa loolu.
Yàlla xam ne loolu. Billaahi. Dañuy toog ay weer duñu gisante, xam nga commandant Fall moo may woo ni If Fall.
Ziyaaral ñu ko, ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaye di ko ziar bu baax moom tamit, xam nga, ak njabootam, soxnaam, xam nga, ak tout tànk beeg ñëpp. Ak famille yëpp quoi.
Macha Allah. Ñu dugg ak yow rek ci li nga xamante ni mooy làmb. Loolu mënul woon ñàkk ñu ubbee ko, gërëmaat Sénégalais yi nga xamante ni ñëwoon nañ ci bés boobu, ndax duñ koy wax ñun bés boobu suñu bés la, bés ñëpp la.
Waaye ba pare, xam nga, di nuyu tamit waa koñ bi foofu, xam nga.
Waaw, waa Yoff.
Yoff foofu, di leen nuyu bu baax, xam nga. Di ko jël nuyoo bi di ko teg loxo chef de quartier bi. Xam nga, parce que tey lu xew foofu rek.
Dëgg la.
Su ma ñëwee daf ma naan garaawul. Di ko nuyu, di nuyu njabootay mépp, ñoom Yaasin, ñoom Aji. Xam nga, mama Soda, parce que ñooy sumay jigéen foofu quoi, xam nga.
Dëgg la.
Xam nga, ak waa kër géwél gi, ñoom Assou Ndiaye, xam nga, seen kër gi yëpp, famille bi.
Dëgg la.
Ñu leen nuyu, di leen ñaanal jàmm quoi.
Di leen ñaanal
Yeah, parce que seetaanuñu ma benn yoon ci cant yi, xam nga. Lu ma xewlee, xam nga.
Taxaw nañ.
Ñeneen ñoo ci waroon gën a jiitu, mais ñoom ñoo fay jiitu, xam nga. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp quoi. Yeah.
Ma dugg ak yow ci làmb, nag nga gisee ren saison bi? Ndax saison la boo xamante ni làmb yàgg naa am, waaye dafa mel ni amateur ak làmb ak nitu làmb yi ren dañoo màndi làmb ci saison bi.
Waaw, macha Allah.
Saison ren bi noo ko dundee?
Macha Allah, ren moom saison bi neex na trop. Saison ren bi neex na trop, trop, trop. Gars yi dund nañ làmb, dund nañ ambiance quoi. Di ñaan Yàlla rek làmb ji Yàlla bu mu besewaat. Rythme bii ñu nekk Yàlla na continuer quoi. Yeah, loolu de la ñuy ñaan, yeah.
Ñi doon am xel ñaar làmb dafay bëgg a dee, làmb dañ ko bëgg a rey, sa gis-gis làmb mi ngi ci yoonam?
Non, loolu moom ñooñu seen gis-gis la rek, mais fi ñu toll nii moom làmb ji moom macha Allah quoi. Gars yi ñu ngi ci yëg seen bopp, amul mbër bu ndaw, amul mbër bu mag. Waaw, ñëpp a ngi ciy yëg seen bopp. Chaque dimanche, samedi, léegi amatul sax lundi, amatul mardi, xam nga. Gars yi ñu ngi bëri anytime. Waaye di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal promoteur yi nga xamante ne ñu ngi tëgg làmb yëpp, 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 yëpp. Yàlla may leen kàttan ba ñu mën di continuer di tëgg quoi.
Bu weesoo combat Modou, ban combat moo la gën a marqué gum ci saison bi, ci moment yi fi ñu toll?
Ay combat yi ma fi marqué bëri na ko, parce que combat yëpp a neex, rawatina xam nga combat Franc, combat Parcelles yi daal ñoo ma gën a marqué quoi. Yeah, parce que xam nga Parcelle moom bu amee ndam, loolu moom suñu mbégte la quoi.
Sa mbégte.
Yeah.
Mais ñu dëgmal journée boo xamante ni yaakaar naa ni Alburax moo ko woote, muy le 30 juin, ci diggante Ama ak Gris Bordeaux. Mu nekk làmb joo xamante ne combat bu Sénégal yëpp di xaar la. Ngeen laalanteeg ñaari mbër yi, ku ci ne bëri ngeen ak Ama, bëri ngeen ak Gris. Combat.
Combat boobu moom combat bu neex lay doon incha Allah. Combat la boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk victoire rek moo la war quoi. Waaye ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk victoire moo la war. Kenn amu ci droit erreur. Waaw, déedéet. Nga xam ne ni ma leen gisee nii moom, Ama mu yor forme boo xam ne macha Allah quoi. Macha Allah. Yal na Yàlla lafal cat rek ba le jour ci incha Allah.
Ñoom ñaar kan la ci défaite bu génn métti ci moom?
Ama.
Ama.
Ama interdit défaite.
Gris Bordeaux tamit gëj na am ndam de.
Waaw, Gris Bordeaux gëj na am ndam, mais xam nga tey Gris Bordeaux bu ko Ama daanee duñ ne gulet, xam nga. Waaye mais Ama bu ko Gris Bordeaux daanee moom fan la jëm? Te Gris nag, Yàlla bu ñu waxalee dëgg rek, Yàlla def na ni Gris li mu war a def yëpp mënatul def ci làmb lu mu jaaxal. Te fi mu toll nii làmb ji fi mu toll nii, xam nga dañu soxla ay jeunes yu mel ni Ama, xam nga. Tey Gris baal ma, mais mu daanu yaaxalu ko dara quoi. Parce que mi ngi ci fin de carrière. Mais Ama moom interdiction défaite. Waaye man moom ñaanalu ma ko défaite quoi.
Waaw, parce que maa ngi koy dégg gars yi ci commentaire yi ñu naan ñun waa kër Modou Lo yëpp Ama lañ fara.
Non, ñaanalu ma ko défaite wax dëgg Yàlla. Non, man moom franchement, xam nga tey même bu dul dara, xam nga man suma nit la quoi. Suma xarit la, suma gaayan la, xam nga. Te xam naa ne làmb du nekk ñun ak moom encore, xanaa mu nekk moo gars yi, xam nga.
Waaw, kon moom nga faral.
Waaw, non, moom laa faral na bu ma ko man yow du ma kàcce, déedéet. Moom laa faral, Ama laa bëgg mu daan wax dëgg Yàlla.
Yeah. Mais Papis, gis ngeen Gris?
Waaw, mais loolu du dara. Non, gis loolu kay gis naa ko bu baax, xam nga.
Mais dañ ma laaj rek.
Non, fu mu nekk nii moom.
Am naa droit ñaari ginaar sax xanaa bu ñuy ñaari ginaar sax bu ñuy xeex xanaa di nga am droit am koo faral.
dañuy waxtaan ci Fi nga far nag, parce que tey moom nit boo faralee su
Man du ma fu ma faree da ngay am dama far.
Ok, dama foofu laa bëgg nag ñu waxtaan ci qualité yi Gris bi ñu daan gis ak Gris bi tey. Wàcc combat am, pare combat am ba pare ne képp kuy conseiller Ama bu ko conseiller mu taxaw ak man xeex. Di ngeen conseiller seen mbër mu xeex ak Gris?
Ah non, du soobu mbër.
Tey da ah sa mbër.
Question de far la rek esal ma la, mais xam naa ne Ama moom ku taxaw xeex ak Malick Niang. Faalewul ba ragalul xeex ak Gris quoi. Yeah.
Mais xeexu Gris ak xeexu Ama dafa am différence, xeex nga ak ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, bien sûr.
Waaw.
Mais Ama déggoo lim la wax, nee na na ko Gris moo daa xeex na jël, taxawul pour xeex ak moom, day ñëw jàpp ko daan ko. Loolu kay dafa leer. Waaw, loolu la leen wax kay. Waaw.
Léegi bu Gris ne teggi naa xeex bi, léegi damay ñëw pour bëri.
Non, loolu moom dama lay benn affaire.
Waaw.
Mosoo gis nit ngay bëreeg nit muy ngay xeex muy wut fu mu jàpp te nga xam ne kii jàpp mooy forum nga continuer di xeex. Non.
Mais Gris nee na loolu bëggul ci combat bi sa xeex, dafa bëgg a wane waat.
Non, nekkul moom li mu bëgg mooy am, moom na def li mu bëgg rek.
Ah, mais li mu bëgg def wax na ko.
Non, waaw, li mu bëgg lay def rek, Ama tamit def li mu bëgg. Ay moom xeex la bëgg, Ama bëgg bëre. Ah mais kon kay ku ci ne da ngay def li nga bëgg rek. Waay.
Lamb ji foofu la toll.
Waay, mais xam naa ne nit du la jàpp ba yegg la fa sori ngay continuer di dóor, loolu kenn du ko def. Déedéet, di nga xool noo def.
Tey boo yeboon Ama di ko yóbbu, loo koy bëri?
Arbitre ne pire nga xeex ak moom daw jàpp ko, te mënoo tëb rek yooru noonu, xeexal ak moom daw jàpp ko daan ko kese, amul leneen. Ah oui.
Parce que ñu bëri dañ naan Ama garam dafa ouvert. Xeex du arrangement.
Waaw, ragalul ku ko dóor. Xam nga xeex moom dama lay benn affaire, ku kenn bugg ko. Mais am na ñoo xamante ne ragaluñ ku leen dóor pour ñëwul fuñ jàpp. Waaye te góor moom warul ragal ay dóor.
Warul ragal ay dóor.
Déedéet. Waaye man musuma fàttaliku fu ma xeexee arrière te du ma mbër. Waaye loolu ci xel la rek.
Ci xel la.
Waaye man bu ma taxee di dóorante gaay sax du ma arrière fii, wóor na Yàlla, loolu ci xel la rek. Yaram yëpp benn la, foo dóor mu saf. Boo taxee pare pour dóorante.
Waaw.
Bul bañ ku la dóor. Waaw boy.
Mais ci biir fa signature bi ba tey dafa am nu mu communiqué, mu ne li weesu weesu na, waaye ku xam Ama dëgg xam ne parewul. Ama bu pare dëgg, góoroo góor moo mën.
Waaw, loolu gis-gisam la ak tolluwaayam ak xam boppam. Waaw oui.
Kàddu Nangul nga ko?
Boo koy nangul. Ah bien sûr, oui, koy nangul kay. Waaw oui.
Kon yéen est-ce que daanoon ngeen mbër? Mbër bu pare.
Ah bien sûr. Ah bien sûr, bu daanoon Modou nag.
Parce que dafa ne mbër bu pare. Est-ce que daanoon ngeen mbër bu pare?
Non, bien sûr, bien sûr, mbër bu pare lañ daan. Waaye mais loolu moom la rek, moom moo wax loolu, loolu moom gis-gisam la.
Waaw.
Waaye mais jàpp naa ne Ama yebul nit ñi yeb bu toll ni mu bañ a pare ñëw taxaw ci géew bi di bëreeg Modou ak combat boobu fi mu tolloon. Waaw oui. Jàpp ma loolu ak combat boobu fi mu tolloon. Xam nga tey, xam nga boo gisee daf ko wax rek jàll, après mu retourné waat ne xam nga dan mën na ma daan na ma, xam nga jeex na. Kon je pense que loolu du débat quoi. Des fois yéen yéenay yegg yóbbu affaire yi foo xamante ne yeggu fa yéen.
Non Mais mbër mee koy wax de ak Mbër mee ko wax, ñun dañoo jaar ci ay waxam.
Non. Waaw, Moo tax ma wax la, moo tax ma wax la. Wal ma booy boobu. Wuyul. Yeah.
Man mbër mee ko wax rek, loolu day mel ni rek xëy na daan bi ñu ko daan teguñu ko ci mën ci ay waaw daa nekk.
Non, loolu moom ba loolu du débat, du ma ci débat.
Yaa téyewoon tànk yi, ah.
Déedéet, loolu du ma ci débat quoi.
Mais lamb ci Gris ak Ama ba tey ci laay taxawaa, ñu gis coow lu mu am. Nee nga victoire Ama la gën a arrangé. Ama bu daanee lamb ji fan la mën a dem ak lamb
Ama fi muy dem dem na fa pare, fi muy yegg yegg na fa pare. Ñaanu ma ko Yàlla tey bu leneen amoon sax du génn cercle boobu. Yeah. Mais daf ko arrangé wul rek.
Daf ko arrangé.
Ma ne defet daf ko arrangé wul rek, mais lu ci mën taxew du génn cercle boobu, mi ngi ci kaw ba léegi.
Mi ngi ci kaw ba léegi.
Waaw oui, boo demee ba bëreeg trophée moom, trophée roi moom.
Waaw.
Mënatoo génn foofu quoi. Waaye.
Mënatoo génn foofu. Macha Allah, comme que ni ñu koy waxee rek, comme xam naa mën nañ xaar Papis le 30 bu doon gunge Ama, comme que moom nga fara.
Non, daa mën nañ ma xaar ci kaw tribune ma toog seetaan.
Ah, doo yóbbu mbër bi?
Non, jamais.
Ah.
Non.
Am na ku bokk si yéen koo xamante ne man xam naa ne moo nar a yóbbu Ama.
Waaw, loolu Loolu kooku Waaw, dama ne.
Seen sëriñ la. Seen sëriñ la. Am na sëriñ yu Moodu yu war a yóbbu Ama làmb ja.
Waaw, dama ne loolu ñooñu ñoom la.
Toog naa waxtaan ak moom, mais du ma tudd turam, mais le 30 gars yi dinañ ko gis ci stade bi te sëriñu Moodu la.
Waaw, xam nga loolu kooku noonu ci xaalis làmb lay peut-être ci lay fayee ko, ci lay liggéey. Waaw, mais man moom franchement moom fi ma toll nii moom non, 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 yaakaaruma ko quoi, jamais yaakaaruma ko. Tey su ma doon jàppale keneen sax, xam nga du doon lu fës quoi. Xam nga jàppale wu ma kenn nag bu weesoo, xam nga ci mel ni franc affaire yooyu noonu.
Waaw.
Waaye bu weesoo loolu, xam nga Jàppalewu ma kenn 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 di dem di fës wala affaire yooyu, non non. Dama jàppalewul kenn sax. Yeah, man li ma nekk nii rek daf maa doy sëkk. Waaye damay xëy di wër kuus ak meew ba ngoon jot.
Macha Allah, mais Mame Waly, daa am lu ma bëgg a laaj Papis quoi. Lamb ji, kan mooy empereur bi?
Xaw ma ko de. Dafa am beneen empereur?
Dama laaj kuy empereur lamb ji.
Lamb ji, Modou.
Ah.
Modou.
Moom Modou. Modou roi la.
Mooy lépp.
Dégguma.
Modou mooy lépp.
Non, Modou roi des arènes kese la.
Mooy lépp. Da nga fi bëgg a gis, da nga fi gis beneen empereur?
Ah, mais tamit d'après les propos de Aziz Ndiaye ni mu waxee, yaakaar naa Sénégalais yëpp dégg nañ ko, dégg nga ko ci combat Tapha Tine ak
Xam nga man démb, xaw ma barki démb.
Waaw.
Laay soog a seetaan vidéo bi normal.
Waaw.
Démb, xaw ma barki démb laa koy soog a seetaan. Mais dafa def analyse rek, dafa def analyse wax ne kii moo daan kii, Bombardier xaw ma moo daan Modou.
Moo daan
Tapha Tine daan Bombardier.
Bombardier moo daan Modou, daan Balla.
Waaw.
Waaw.
Tapha Tine daan leen.
Waaw.
Esaan ma la Balla Gaye daan na Modou. Ah, donc Tapha Tine daan na Eumeu Sène, daan na Bombardier, daan na ñoom ñëpp, esaan ma la.
Waaw.
Calcul boobu la def. Man dama koy tënk rek.
Waaw.
Bu d'après bu ma basé woo ci calcul boobu, dama koy tënk.
Waaw.
Balla Gaye ak Tapha Tine. Balla Gaye kan moo ko mujjee daan?
Boy Niang.
Boy Niang, ku ko mujjee daan?
Modou Lo.
Tapha Tine kan moo ko mujjee daan?
Eumeu Sène.
Non non, kan moo mujjee daan Tapha Tine?
Eumeu Sène.
Non, Tapha Eumeu Sène.
Ah,
Eumeu Sène, Tapha Tine na ko daan.
Waaw, Eumeu tax nga dëgg, Eumeu Sène moo daan Tapha Tine, moo daan, maa ngi juum, maa ngi juum.
Kan moo mujjee daan Tapha Tine?
Ama Baldé.
Kan moo mujjee daan Ama Baldé?
Modou Lo.
Wax ji jeex na. Bu dee foofu rek la ko teg, jeex na.
Ñëwaatal nga ne Balla Gaye.
Dama ne.
Waaw.
Balla Gaye kan moo ko mujjee daan?
Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw.
Ku mujjee daan Boy Niang?
Modou Lo.
Tapha Tine kan moo ko mujjee daan?
Ama Baldé.
Kan moo mujjee daan Ama Baldé?
Modou Lo.
Jeex na, jarul sax wax ji di bari.
Waaw.
Nañ ko tënk foofu rek.
Léegi yow sa analyse yow, kon empereur bi fan la nekk?
Mais dama yow laa koy laaj. Non, dama yow laa koy laaj.
Trop,
Non, jaxasoowul de, yow laa koy laaj. Buñ ko tegaatee foofu, Modou mooy buuru làmb ji, waxuma la sax empereur. Après léegi.
Après, ah, man de damaa jaaxle.
Non, dama leen di laaj léegi kay, léegi nit ñi ñooy jugé, nit ñi nañ xool boobu. Di nuyu Ahmed Fall bu baax, Ahmed Fall Burkini, xam nga. Maa ngi koy nuyu bu baax parce que man moom dañuy waxtaan xaw bu baax a baax. Xam nga tey boo waxee rek gars yi dañuy ñëw, xam nga ku ci nekk def sa analyse.
Waaw.
Man ak moom dañuy waxtaan, xam nga ba ci analyse bii ma lay wax nii, xam nga. Mais loolu koy tënk na lépp. Bu dee foofu rek la ko teg.
Waaw.
Jeex na, Modou mooy lépp.
Mais loolu bu ko tegee ci combat bi, kenn ci ñaari mbër yooyu noonu daal, fan la làmb nar a jëm? Ñu dégg kii.
Non non, loolu mënut, loolu non, Aziz dafa def analyse am rek. Man dama ne Aziz dafa def analyse am rek, wax xalaatam.
Mais ci analyse ba mu def, bëgg na ko def ci làmbam ji.
Waaw, bëgg-bëggam la wax, mais bëgg-bëggam nekkul li mu bëgg day am.
Bu àndoo nag.
Non non, mënul antu parce que Aziz moomul làmb ji tamit. Làmb ji dafa am ay charte yu muy doxee. Loolu bés bu ñu ko defee nii, kon bu subaa CNG moom bu yeboo nañ xam ne moom nañ jóg dem te xam ne diriger duñu dara quoi.
Sànq
Te loolu xam nga man jàppee moo dara quoi. Mooy li ma la wax rek, Aziz dafa def analyse am, wax bëgg-bëggam. Xam nga nit da ngay wax sa bëgg-bëgg ak li nga bëgg, li nga bëgg mu am, loolu ngay wax. Mais lii am suñu borom moo ko xam. Isan ma la ku nekk am nga droit wax sa bëgg-bëgg, wax li nga bëgg.
Waaw.
Isan ma la ku nekk am nga droit wax sa bëgg-bëgg, wax li nga bëgg, mais lii am suñu borom moo ko xam. Te Aziz bëgg-bëggam la wax, dañ ko koy nangu la.
Waaw, mais léeg-léeg tamit nit li ñuy olof di wax, mag lu muy foowee lu ne dëgg la ci moom.
Waaw, mais
tey bu dëggoo tamit dem ba foofu def ko.
Waaw, mais dama ne man mii su ma neexee, suba bu fanaan di bëre mu wut sama benn couronne teg ko.
Mais sànq la ma toog ak Abdou Bakhoum ci waxtaan boobu, mu ne ma dafa d'accord ci Aziz lu mu wax, parce que roi boo xamante ne dañ la kaa jox rek nga teg ko noonu denc sa kër, bokkul ak empereur boo xamante ne dañ lay utal sponsor di la fay valoriser lamb. Abdou Bakhoum dafa ànd ak.
Loolu gis-gisam la, moom la concerné, moom Abdou Bakhoum.
D'accord na loolu.
Waaw, loolu moom la.
Ma ne ko léegi kon loolu ndax lu yàq lamb bu keneen ñëwaatee? Mu ne bu keneen ñëwaatee mu defaat lu ko neex, teg lu ko neex.
Waaw, déggoo li ma la wax, loolu gis-gisu Abdou Bakhoum la. Xaw ma foo ko fekkoon. Xaw ma foo ko fekk mu toog.
Waaw.
Xaw ma lu ko ngelaw ban moo ëpp ba muy wax loolu. Loolu gis-gisam la, moom la concerné.
Sénégalais dinañ ko seetaan.
Dama ne loolu gis-gisam la, moom la concerné. Loolu ñun concerné wul, gis-gisu Abdou Bakhoum la. Te ku nekk nag am nga sa gis-gis, mooy li ma la wax sànq. Te nit da nga koy nangul gis-gisam. Loolu gis-gisam la, moom la concerné. Isan ma la, mais lii am nag moom am na ba pare, suñu borom def na ko. Mooy li ma leen di wax rek, Modou moom Fall nañ ko nangul li am quoi.
Mais ñëpp tey démb dem naa Géejawaay, dem naa Pikine, toog ak ay mbër waxtaan. Mais bi ma leen waxee débat, ñoom ñëpp dañoo manqué ne lamb ji benn roi des arènes na fi am te Modou xarañ Lo.
Ah, mais jeex na.
Kon nag gis nga, am na loo man tey mooy li may wax, man tey man loolu bugguma sax, barke Yàlla, bugguma sax di ci débat, parce que xam nga nekkul loo xamante ne peut-être tey mooy li may wax chaque jour rek. Tey journalistes yi, yenn journalistes yi ñoom ñooy tax yenn wax yi di yegg fenn te amul sens. Keroog maa ngi seetaan benn interview. Xam nga nit di wax ak nit, xam nga ne ko fekk ma fii pour ma wax ci diw, nga sawar ci dem pour mu wax ci diw lu ñaaw. Loolu amul sens.
Dëgg la.
Gis nga làmb, ñun ñoo ko war a taaral, di xool kàddu yu rafet yi ñu dugal ko, image yu rafet yi ñu dugal ko. Est ma la di jéem a segg yenn image yu ñaaw yi ak yenn kàddu yu ñaaw yi ñu koy teg nële, parce que léegi ñëpp a leen di seetaan. Est-ce que yaa ngi dégg? Te gis nga saay wax bu rafet dafa am solo.
Dëgg la.
Nga nit ñi ni ñu baree noonu la ñu wutee. Am na ñoo xamante ne wax bu rafet sax mënuñu ko wax seen gémmiñ. Billaahi. Donc ñooñu nag boo leen xamee da ngay fexe seeni wax nga koy segg, di xool li nga ci dugal. Tey nga dugal wax bu rafet, terewul li nga am war a am ci flow wala ay vues da nga koy am, xam nga.
Bien sûr.
Mais am na yoo xamante ne man rafetlu ma ko quoi. Man moo tax wallaahi du ma def ay interview, du ma sawar ci interview.
Dëgg la.
Billaahi, gars yi dañ may woo H24, mais du ma, parce que des fois mën naa la seetaan yow ngay wax ay wax yoo xam ne man soo ma woowee sa du ma la wuyu. Xam nga tey rafetul, nañu rafetal kàddu yi, ñu xool nu ñu rafetalee làmb ji, parce que làmb ji fi ñu toll nii taaru na ba pare. Xam nga promoteurs yi am nañ, xam nga nañu bàyyi yenn wax yu ñaaw yi, yenn wax yu ñaaw yi ñu jël ko denc ko. Amul sens quoi.
Dëgg la. Dëgg la, amul sens daal. Mais bu li mu nit Aziz li mu bëgg bu antoo, Balla wala Tapha Tine kenn daan nekk empereur.
Non, loolu noonu du débat, loolu du antu, loolu noonu du antu. Nee naa la Aziz bëgg-bëggam la wax rek te dañ ko koy nangul. Loolu noonu moom nekkul loo xamante ne luy am la quoi, incha Allah.
Mais gis nañ fi làmb promoteur def drapeau, promoteur ñëw def ceinture ak yeneen, moom mu am bëgg-bëgg li nga xamante ne moo di créer beneen.
Waaw, mais moom mën na ko teg laa la wax, mais loolu noonu nekkul luy dem. Mën na am trophée am.
Parce que naka ngay dégg ñu bëri tamit dañuy wax naan même seen même roi des arènes bi nga xamante ne Modou yor na ko, CNG bind ko ci kër benn seen benn roi la CNG reconnaître mooy bu Manga 2. Waaw, ñu bëri dañ koy wax.
Mais reconnaître woon na bu Manga 2.
Waaw.
Reconnaître woon na ko. Waaw, kon jeex na. Bu fekkee reconnaître woon na ko rek jeex na. Après dañoo daan Manga 2, ki ko daan jël ko. Du noonu. Keneen daan ko, keneen daan ko ba Modou jël ko. Léegi ku Modou jëlee, parce que Modou daal moom moo ñaaw yaay ci moom la ñuy ñëw, xam nga wax loolu du marché fii. Modou mooy roi, ku mu neex ku mu naqari. Déggoo ma de, daf ko liggéey. Ku mu neex ku mu naqari, Modou mooy roi. Ku mu naqari nga dem toog sa biir kër nga jooy ko. Loolu kese la.
Modou da doon moytu Tapha Tine ba jël.
Waaw, ñooñu loolu seen gis-gis la. Loolu ñooñu seen gis-gis la. Mais Modou amul góor bu muy moytu. Ku dem ba songu Bombardier bëreeg moom, ah jamono boobu ni mu tolloon ni Bombardier toll, nga ne day moytu Tapha Tine. Ñooñu seen gis-gis la. Modou amul góor bu muy moytu góor, seen gis-gis la. Yàlla rek moo ma tiim. Modou dafa bëre pare gaañu, dafa voyagé dem faju ji. Xanaa doo gaañu nag di nekk di wax ay yeneen combat. Nañu arrêté waaye.
Mais ñu bëri nee nañ nag lambam ak Tapha Tine comme que ma ngi koy wër-wër loo fii moom, bis bu Tapha Tine génnee ci Balla moom mënutul rëcc Tapha.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Su ngeen bàyyiwul nag. Parce que
ay yow Modou amul, Modou déggoo li ma la, Modou day liggéey, day meg mani. Buñ ko fayee ku mu doon day bëreeg moom. Buñ ko fayee lu ko jaral, ku mu doon day bëreeg moom. Yeah, amu ci problème.
Kuñ ko fay mu bëreeg moom. Kon daal ni ko gars yi waxee, roi bi mooy benn roi moo fi am te Modou Xarañ Lo mooy roi.
Loolu jar loolu jarul wax sax, loolu koy àdduna yëpp xam nañ ko.
Mais buñ ko bëggee valoriser ut empereur yooyu, pourquoi pas ñu commencé ko ci moom, utal ko sponsor. Gis-gis moom.
Ah mais loolu ñoom ñoo xam, ah déggoo li ma la, ñoom ñoo xam li tax ñu wax ko, ñoo xam fi ñu ko teg. Donc da nga leen di bàyyi rek. Bon, gis-gisam laa ko jàppee woon rek, après bon jeex na.
Parce que roi ku nekk mbër roi bi génération boobu ku nekk téye na ko, mais propos bi ci loxo Modou lañ ko jëlee. Lu tax dooreewuñ ko ci moom?
Te déggoo li ma la wax, ci kàttanu Yàlla. Ah waaw, xanaa ñu jéem a créer beneen, waaye bii dina fi yéex a jógee de, incha Allah.
Nga ne?
Mu ne bii dina fi yéex a jógee de, incha Allah.
Yàlla bi pare na de, nga naan bii dina fi yéex a jógee.
Sa combat ak Siteu.
Waaw.
Bi dafa xaw a yàgg parce que saison ba la ñu jëm la, début saison ba la ñu jëm. Est-ce que loolu du nekk contrainte par rapport ak sa mbër, parce que ma ngi ci fin de carrière comme ni ñu koy waxee, est-ce que loolu du nekk contrainte?
Yow yaa mag Modou yow.
Non, waxuma, en fait dama
Non, dama ne yow yaa mag Modou.
Moo mag, mais dama ne moom dafa jubloo wax ni dafay teel a bàyyi làmb ji quoi.
Waaw, loolu bëgg-bëggam la.
Moo tax ma ne la man.
Mooy li ma la wax sànq rek, nit mën nga wax sa bëgg-bëgg, mais li am suñu borom moo xam. Modou bëgg-bëggam nekkul woon sax ne bëre tey. Modou bëgg-bëggam moo nekkoon combat am ak Ama sax nangu naru ko woon bëre bopp. Avant loolu dafa naroon bàyyi, mais loolu bëgg-bëggam la. Mais loolu antuwul. Da ngay am sa bëgg-bëgg, mais li am suñu borom moo koy dogal. Loolu kese la.
Yàgg Yàlla mel ni
Waaw, moom kay nee na couronne bi demagul fii te waa jàmm gën tàmbale nañoo zibile. Foo romb ñu naan la roi bi fii la dëkk.
Dëgg la, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Xam nga, muy waa jàmm gën, muy waa Parcelle, di nuyu Siteu ak ay supporters am yëpp. Làmb jooju laa la wax. Waa di nuyu tamit, xam nga.
Jili, su ma ko woowee téléphone Su ma ko woowee, xam nga lu may wax?
waa di nuyu.
Su ma ko nee ba Jili, mu ne ma boole si bu roi des arènes, tambour major roi des arènes. Jili loolu la may wax, daan ma boole ci tambour major bu roi des arènes.
Dëgg la wax de, Jili. Kooku dafa neex, kooku jërë jërë.
Jërë, maa ngi koy siyaare suñu
Waaw, maa ngi koy siyaar bu baax. Démb rek ñu ngi déggante, kooku moom xam nga.
Ndeysaan.
Suma waay la quoi, xam nga. Mooy li ma la wax rek, làmb jooju moom ku ma ciy xaar ci dara. Non, non, da nga koy yàq. Di ci ñaanal nag promoteur bi ko tëgg, xam nga li mu ci bëgg. Muy Mansour, nekk waaju baax, xam nga. Ak papam Père Ba, xam nga, di leen nuyu ñëpp, Papa Sow, xam nga, ak seen famille yëpp. Di leen ñaan liñ ci bëgg ci làmb ci réussite, Yàlla leen ko suñu borom defal. Waaye mu nekk làmb joo xamante ne du neex la. Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ne làmb ji foofu rek laa ciy mën a yem.
Foofu nga ci mën a yem.
Waaye.
Ci tëj wala ci tàggatoo, ñu gis keroog mooy wanewaat boppam, muy sa champion Franc. Gis nañ ni mu daanee Bombardier. Sénégal yëpp nag di wax Franc Sa Thiès, Franc Eumeu Sène. Naka nga gisee loolu?
Ah, mais loolu ay combat la, mais man Franc, man moom li ma ko wax dafa leer sax.
Loo ko wax?
Jour combat bi Eumeu Sène Sa Thiès fi mu jeexee.
Waaw.
Ñoo nekk.
Waaw.
Ma ne ko bëre bul bëre sa ak Sa Thiès, dañ la jox Eumeu Sène. Ah oui.
Da ngeen xeeb Sa Thiès?
Non, non, du xeeb sax, mais nit ku nekk da ngay am plan A, am plan B.
Waaw.
Waay, am plan A, am sa Eumeu Sène la. Man pour man plan B am sax, xam nga. D'abord tamit, xam nga, fa laa waroon jiitoo, xam nga, muy Lac de Guiers.
Waaw, Lac de Guiers Suñu frère.
Natt bi tegu ci kawam, xam nga. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, parce que natt moom du wees. Xam nga, fee moom jombul kenn.
Dëgg la.
Muy kilifa, muy ku mënta nekk. Dugg na fa, tooñ nañ nit dugal ko fa, nit tooñ nañ dugal ko fa. Xam nga, di wax famem Yàlla neen suñu borom yokk xolu muñ.
Waaw.
Xam nga, te defal leen, may leen, may defal leen jàmm, Lac de Guiers génn foofu nu mu gën a gaawee. Ak ñi mu fa fekk ñëpp ñëpp ñëpp. Yeah. Bon, plan A man pour man, dama ko doon wax Eumeu Sène la, plan B Lac de Guiers.
Lac de Guiers. Ok, kon Sa Thiès bokku woon ci yoon.
Non, man de mosuma ko ci boole, wax dëgg Yàlla, xam nga. Donc nag lii Franc moom fi ñu toll nii.
Waaw.
Ku toog di xaar pour mu wax la wax ju neex pour nga jël ko, yàq nga ko. Waaye.
Mais communication mënu ko yàqal ay adversaire?
Yàqalu ko dara. Fii mbër communiqué na fi du ne. Isal ma la tey kuy wax di wax beneen wax, loolu yow la concerné.
Daa tollatul si ñaan chance wala?
Fa la toll. Isal ma la dañ ko koy nangul. Franc xale bu ndaw la. Isal ma la des fois fugam moo koy yóbbu ci yenn yi.
Dëgg la.
Man Franc su ma la nee maa ko mag, xam nga.
Loolu leer na ma.
Yow xam nga ci dara.
Dëgg la.
Xam nga. Donc kuy xaar pour mu raayal la si ginnaaw wala mu wax la wax ju neex, yàq nga ko. Ku ko ci jëlul da nga ko ragal. Waaye.
Parce que commentaire yi ñun dañ koy topp, nee nañ Modou may na ñaari booy chance. Daan Eumeu may na benn chance. Dese na ko beneen. Na ko jox Franc.
Mais pourquoi pas? Lamb dàqul loolu, Eumeu Sène Franc rek ñu jàppante war a wure ci bëre.
Ah, bàyyeegul xale de, ne benn xale.
Non, waxuma, non, man moom sama wax boobu chaque jour moo ko Eumeu moom ku jàpp ne xam nga benn nooy neex la wala dara, yaa ngi nax sa bopp. Waaye man Franc gis nga nu may doxee ak moom, dama kanaan dama koy tegal lu dara ne ko saay lii ak lii ak lii, mais dafa nekk nit boo xamante ne doo ko wax dara. Bu entraînement, heure entraînement jotee, day jóg dem entraîner, xaarul kenn. Bu heure dox génn doxi jotee, day génn dem doxi li muy doxi, ñëw toog. Xaarul kenn.
Waaw.
Franc du booyu kenn. Ku yor sa ku bëgg a toog pour mu raayal la sa ginnaaw, pour nga jël ko, doo ko jël. Ku ko ci jëlul da nga ko ragal. Waaw, loolu kese la. Ku ko ci jëlul da nga ko ragal.
Ah.
Waaw oui. Te ku ko ci jëlul léegi, après day gën a metti rek.
Moom Franc.
Waay.
Ku si jëlul léegi day gën a
Day gën a metti après ci yow rek.
Daa am mbër mu làmb yëpp ragal. Ma laaj ndax mën naa ko jox Modou ba xam jamteer.
Jamteer.
Làmb de ko ne jamteer mu mbokk ak moom.
Ah waaw, bu si tolloon nii bu fekkoon kii na ak Modou nii. Mais jamteer yi, gars yi waruñu ko daw.
Waaw, làmb ji ñu koy moytu bëri na trop.
Non, parce que xam nga la ma waral loolu, man dama naan ni mu uselowee ci écurie bi mu nekk la.
Waaw.
Isal ma la, mais gis nga bu fekkoon jamteer yi tey ay ci écurie yi la nekk, ay Rock Énergie, ay Jàmbaar, xam nga écurie yi nii day bëre force.
Waaw.
Xam nga góor warul ragal góor, nañu ko jël ñu bëreeg moom. Jamteer yi ci làmb la yaakaar, isal ma la, ci lay dundalee njabootam, xam nga, ak ñi ko yaakaar yëpp. Làmb affaire de góor la, nañu ko jël bëre ak moom. Mais ñaata mbër am na ay mbër Rock Énergie yu ko fi jël, góor a soog bëriwul ak moom, Cheikh Mbacke bëriwul ak moom, ñaata mbër ñoo bëreeg moom côté bii nii. Na ko gars yi jël, mais da ngay gis ko wax jamteeri mu naan i i i non, góor du ragal góor.
Dëgg la.
Nañ ko jël ñu bëreeg moom, ku ci nekk yaay may sa morom xaalis. Xam nga waa côté bële ñi nekk ci biti ay muy waa Thiès ak yeneen côté yi. Na leen gars yi jël.
Ñu bëreeg ñoom, bu ñu leen fàtte, nañ leen ci boole parce que pom yi lañ bokk. Pom yi bu ñu ko yemalee fii ci biir town bi rek, nañ ci boole gaa yëpp. Gaa yëpp ci lañ bokk.
Gaa yëpp ci lañ bokk. Ci tàggatoo, xam naa moom laay tëjee, dafa am benn campagne bu fan si bëgg a def pour une troisième fois. Yéenay choisir nag ban ngeen siy jël. Vote lay doon nag. Troisième fois pour Balla Gaye wala troisième fois pour Eumeu Sène. Ñu ne benn ngeen si jël, bu ngeen di jël.
Ñan, yan fans la?
Sénégalais yëpp laa wax sax.
Ah, loolu dañ koy wax ak kii choisir, Modou.
Man yow boo doon choisir yow tey, ñu ne tey last day bi.
Man
Balla Gaye la, last day bi Eumeu Sène.
Sama waxu dem mooy waxu sama waxu tey. Sama waxu dem mooy sama waxu tey. Man choix wu ma, jëluma, tànn ma.
Non, xam naa.
Modou mooy jël, mooy choisir.
Non, mais yow moom buñ la laajee, xam naa Eumeu ngay jël, xam naa foofoo gën a nooy parce que daan ngeen ko ñaar.
Non, non, man aw ma lu ma ciy choisir.
Non, yow.
Eumeu.
Waaw.
Jamais. Te Eumeu ñu koy wax mook Franc. Ne bëreeg Franc.
Kon koy choisir Balla.
Choisir ma kenn, mais Eumeu moom xam naa ne moom man Franc rek, mook Franc rek laay gis fi ñu toll nii.
Waa Guédiawaye bëgg nañu bëre ak yéen.
Waay, borom li ñuy wax borom butigu mbagg boo gis, boo xaree xol ba magasin nga ci gis.
Kan mooy borom butigu mbagg, Papis?
Ah non, ma de Ali bu kii bu ma dugal. Mais fii kuy bëre ku nekk roi des arènes nga bëgg.
Kan mooy borom butigu mbagg? Waaw.
Foofu laay waxee.
Waaw, mais Galo mi ngi ñaaw de, butigu mbagg.
tey ñoom ñëpp xam nga. Di El Hadj yow di ruube.
Waa Guédiawaye bëgg nañu bëre ak yéen. Nga ne ma borom bitigu mbagg boobu gis.
Non, non, Alaaji. Li ma la wax du dañ de. Waay, xam nga. Fi mu toll nii moom saay.
Yow nee nga doo tànn Eumeu.
Déedéet. Eumeu Sène moom dama koy bàyyeeg na dimbali rek. Moo grand dama leen di ñaan, dama leen di ñaan, dama leen di ñaan ci njekk comme li Macky Sall waxoon.
loolu Sénégalais yi bëgg nañ ko.
Dama leen di ñaan ci njekk rek.
Ñaan leen ko ci njekk.
Ñu jël booy bi. Ah, grand Landiang, Eumeu Sène, jël leen booy bi rek, làmb la quoi. Xam nga, te xam naa ne fi ñu toll nii, xam nga, grand bi day yoxosu léegi dem yoonam.
Bu Eumeu jëlee Franc, ngeen bëre waa Guédiawaye.
Non, loolu soit man damay ñaan, man instant damay ñaan.
Waaw, ñooñu bu ñu ñaanee léegi bu fi tegee Léegi bu choix boobu desee.
Damay ñaan ci njekk. Waaw, xam nga. leen ñaan grand Eumeu, xam nga.
Bu Eumeu jëlee Franc ngeen bëre waa Guédiawaye.
Am naa benn grand boo xamante ne grand Eumeu la.
Waaw.
Xam nga. Grand Aliou Sy. Xam nga, dëkk Mbaaw, xam nga.
Grand Aliou. Waaw.
Ci moom laay jaar rek, xam nga, waxtaan ak moom, ñu ñaan leen, xam nga, ñu may booy bi sens quoi.
Jeex na, yal na ko Yàlla dogal. Macha Allah, Papis, kontaan naa lool ci kàddu yi nga xamante ne seqoon nañu ko ak yow.
Waaye xam nga. En tout cas ñoo gën a kontaan. Waaye macha Allah, ñoo gën a kontaan.
Ma bàyyi la nga joxe kàddu yi, frère.
Waaw, xam nga, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga. Di nuyu gars yi nga xamante ne ñu ngi ci parking bi yëpp. Xam nga, di ñaanal sama équipe bi tamit.
Dëgg la.
Jolof Olympique Club, xam nga. Yàlla def leen champion yu mag a mag, nga booy yi nga gis yëpp fa la ñuy joué, ñoom Amath Bey, Marega, booy yëpp fa lañ nekk, xam nga.
Sama pro yi, ah.
Waaw, xam nga, di leen ñaanal jàmm.
Waaw.
Di nuyu tamit seen ménagère bi, xam nga.
Suñu borom ndaamaraas.
Sangule.
Kenn du
Sangule tamit, xam nga, maa ngi koy ñaanal moom tamit, l'infatigable, xam nga, moom tamit, xam nga, boobu ba léegi mi ngi ci ak coach yi ci nekk yëpp.
Mais victoire suñu frère Nekk seen frère Mbacke Faye.
Coach Moussa Ndiaye. Waaye Waaye Mbacke moom damay wax rek, xam nga.
Gis nga keroog lu mu defaat aussi. Waaw.
Gars yi xamaguñ ko. Te nee naa la lu nekk mën na ko am ci làmb ndax yaram.
Waaw, moom Mbacke.
Ak tegginam. Wallahi man Mbacke, man damay dem ba daf may yéem sax si bu ñu nekkee regroupement ak yëpp.
Ndeysaan.
Man sama waayu bopp la.
Nit ku dal la.
Non, déggoo li ma la wax, fa laa waroon ubbee sax.
Nit ku dal la, ñu koy félicité bu baax.
Xam nga Waxuma la dal sax, mais li nekk ci moom dafa bari.
Wallaahi.
Te gëm na li muy def. Xam nga, sérieux na.
Waaw.
Man dama duur làmb Mbacke bi, dama xëy.
Ndeysaan.
Dama nekk moon Dakar.
Waaw.
Dama génnoon. Mais dama jaayante ba ay 11 heures fekk ma Dakar.
Ndeysaan.
Billahi wallahi. Di dawal ñëw, xam nga. Dem foofu. Li ma jógee foofu gàllem laa wax, dem këram ba benn heure bi, après ma dem sama kër dalu tuuti, yeewuwaat, dem làmb ja.
Macha Allah.
Xam nga, parce que moom moo ma ji loolu quoi. Mbàkke lu ma xewle isan ma la sans dara, lu ma xewle day jékki-jékki nii rek débarqué sax.
Dëgg la.
Xam nga, dama koy ñaanal jàmm ak li nga xamante ne moom la bëgg ci carrière am yëpp, Yàlla na ko suñu borom defal. Ba pare di ñaanal tamit Anaconda.
Anaconda.
Xam nga, démb xam nga di ko encouragé bu baax a baax moom tamit, xam nga, nit ko am taalibe la.
waaw, ñu ngi koy encouragé moom bu baax. Dëgg la.
Xam nga, démb, xam nga ni mu demee métti na trop, di ko masawu, xam nga, di masawu Nabi Seydina.
Waaw.
Xam nga, di leen masaw bu baax, xam nga.
La.
Ak ñoom Assane. Gars yi di leen masaw bu baax, di leen wax làmb nii la.
Waa zéro bi,
Waa, xam nga, la wax làmb moom nii la, xam nga.
Noonu la demee.
Tey day neex, suba du neex. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ñu gën a defarwaat rek. Làmb jaa ngi ci kanam.
Sëñ Mor Thiam, borom Mbacke Bawol multi service, maa ngi koy nuyu kapo.
Waay, xam nga, di leen nuyu tamit ñoom sëñ Mor, xam nga.
Waaw.
Ak gars yi foofu yëpp, ñoom del, xam nga.
Ñëpp a ngi foofu.
Waaye di leen ñaanal jàmm, xam nga.
Mais suñu borom ndaamaraas bi kenn du moom.
Waaw, xam nga sama waa ji. Mi ngi nii, xam nga, moom jàmbaar la quoi.
Waaw, sa waay. Jàmbaar la.
Li ngay gis nii, xam nga, bu ndaamaraas jotee mi ngi ci ndaamaraas. Xam nga, turandoo Ali la.
Ali Turandoo Ali la.
Waaye xam nga, bu Xam nga, bu ndaamaraas jotee mi ngi ci ndaamaraas yi.
waaye Ali borom ndaamaraas yi. Waaw.
Bu leneen jotee mu dem liggéey ci leneen. Am na benn jour daf ma romb fii. Mi ngi waajal Magal Touba.
Ndeysaan Ali.
Fii la ma romb, xam nga, dem ci ngoon gi, xaw ma guddi gi. May dem Touba ci sortie bi Ma gis sawaay nekk tali bi di jaay.
Ndeysaan.
Billaahi, xam nga, di ko ñaanal jàmm, lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko sunu borom defal. Sama mbokk Saalum Saalum bi.
Jàmbaar la. Jaajëf Papis.
Jàmm ci yow.
Kontaan nañ. Mbokk yi Jaajëf mon frère.
Di leen ñaanal yéen ñëpp tamit jàmm. Jaajëf.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi ñu seqoon ak moom à travers Univers Info ak Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di kontaan, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc, ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgg.